Ah, bonsoir, ñu ngi fii ci plateau Xéwal TV, fii ci keppaaru Xéwal, di def suñu spécial Saint-Valentin, ànd ceex nag sama càmmiñ, sama ma fille chérie Khadija ak sama yaay Absa. Maa ngi leen di nuyu. Yaay booy, jox naa la kàddu bi.
Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamina. Yàlla nañu commencé bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamina. Maa ngi nuyu Sénégal, Afrique, monde entier, di jox ñëpp seen wàccuwaay. Tubaar fakàlla, maa ngi lay fay, sama doom, sama xarit, sama xaritu xol, sama doom.
Waaye yaay, nee naa la bég naa ni nga ma fayee, am na solo, am na base, am na temps te tegu na ci heure. Mama, ma fille chérie Absa, Khadija, waaw, nooy nuyoo ak Xéwal TV ak sénégalais yi?
Ah, di kontaan rek di bokk ak yow plateau bi.
Waaw.
Ah, di nuyu nag ñi nga xam ne ñoo ngi toog di nu seetaan.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne ñoo safoo Xéwal TV. Waaw, foofu ngeen teg seen loxo, foofu la. Waaye spécial rek Saint-Valentin, ànd koog sama kii bu ñaawul bi.
Waa, gis nga loolu. Waa Pape. Ah, spécial Saint-Valentin, loo wax yow sax? Dafa mel ne sax yow door nga, def nga sa capuchon, laal sa Adidas, yaa ma gën a xam loo nuyoo.
Waa maa ngi lay remercier, di kontaan trop si li mu nu invité si plateau bi nga xam ne macha Allah, nekk ak sunu yaay ji jomma ñaawu ji nga xam ne jàkkaarloo moom dafa neex si xol quoi.
Dëgg la.
Ak sama sista bi nga xam ne gis nga dafa ñëw rek def rouge.
Waa, gis nga.
Waaw, xam nga moom tey moom Saint-Valentin bi kon xam nga moom dara du doy quoi.
Waaw.
Macha Allah, bon, bu loolu weesoo, dëgg-dëgg la daal, plateau bi daal neex na ba pare quoi.
Mi ngi noonu. Pape, nee naa la plateau bi dina neex te yanj bii mun yanj. Nee naa la Xelcom service moo aw fii, nekk fii ci route Thiali, ci yoonu chapelle bi. Nee naa la ñooñu ñoo jaar fii, ñoom ñoo yaatal fii, ñoom ñoo defar fii. Képp ku bëgg lu baax rek fii ci diwaanu Thiès rek, na nga aw fee ca rond-point Thiali, ci yoonu chapelle bi, ñu ngi foofu. Waa yaay booy.
Waa sama doom.
Waaye yaay, mbëggeelu démb ak mbëggeelu tey, waaye yaay, luy différence bi?
Ah, laaj nga ma lu garaaw. Moo ne xol ya fa nekkoon démb moo fi nekkaat tey.
Dëgg la.
Xam nga lu ñu wute? Jikko yee changé.
Dëgg la.
Ndax nag tubaar fakàlla macha Allah, bu njëkk ba samay nopp seeni nopp, danga daan jékki-jékki rek ñu muur la ne dangay dem sa kër ndijaay. Lu fa xew? Ñu ne man may nañ la sa doomu ndijaay. Doo ci teg baat, nga daal di dem. 100 000 amut, 1 million amut, dara amut. Ñu jox la can ñeent ak transu. Tubaar fakkal la nga egg nag, doon nag muritu Baay Faal. Nangu ndey ju liggéey am na, waaye ndey ju nangu day wàllu doom. Xam nga looy nangoo? Xool la nga xamante ni danga ko war a bañ, nga nangu.
Yaay booy, tegal ma foofu sa baaraam, ma ñëw ci Khadija. Khadija, yaa ngi dégg sama yaay booy lu mu wax? Nee na bu njëkk ba mbëggeelu ban amoon démb mooy bi am tey rek. Xëy na xol yi ñoo changé, jikko yi ñoo changé. Yow loolu lan moo ci sa xalaat?
Wala sama yaay wax lu am solo, muy mbëggeel démb ak mbëggeel tey wute lool nag. Te pourtant mbëggeel nag fa mu nekkoon ba léegi ma nga fa. Mi ngi nuy jooyloo ba tey, mi ngi nuy sonal ba tey, mi ngi nuy perdre loo connaissance ba tey. Kon mbëggeel defe naa fa mu newoon ba léegi ma nga fa. Mais comme ni ko sama yaay waxee rek, bu njëkk mag ñi dañoo nangu, mais léegi xale yi li ñuy nangu bareetu. Loolu moo am différence. Bu njëkk, comme ni ko sama yaay booy waxee, dañ lay muur, dugal la sa néegu sëy, doo xam sax sa jëkkër, da ngay yegg mureeku rek gis ko. Léegi nag xale yi gëmatul loolu. Mangoog yaa ma gën a xam.
Waaw, mi ngi noonu rek. Nee naa la spécial Saint-Valentin la ñu wax rek, mais ba tey rek ñuy dikk ci loolu di wax ne est-ce que parents yi amuñu ci ay jéego yoo xamante ne ñoo war nañ ko mën a veiller ci njaboot gi? Parce que pour man, nit bu la bu sonnee ci yow, ngay ànd ak moom ba mu bëgg la, bëgg boobu war na mën a continuer éternel.
Waaw, loolu mooy yoon, parce que maanaam nit ki bu fekkee da nga ne ko dama laa bëgg, mu takk la, tànn bàyyi ñu bëri, tànn la yow pour nga sëyal ko, defe naa kooku à vie la war a doon. Mbëggeel gi dafa war di gën di yokk, di gën di yokk ba kuréel ngeen di màggal, di gën di bëggante. Man loolu laa gëm. Waaye mbëggeel goo xam ne nii danga naan damaa sonn ci sëy beeg, damaa tàyyi ci sëy beeg, waxuñu ma woon di yeeg, waxuñu ma woon laa, foofu damaa den ma mbëggeel new fa. Parce que mbëggeel du ruus, mbëggeel day loo xam ne nii heure boo xoolee nit ki di ko gën a bëgg.
Maanaam capitaine borom rek la, fu mu ko fekk
da koy maaj loo, dëgg neexu.
Mi ngi noonu Pape, man ma ñëw rek, est-ce que du léegi yéen a yàq mbëggeel? Parce que ci somu xaalis bi ngeen xamante ne mooy dugg léegi, Bu njëkk ba, sama yaay booy wax na ko ci commencement waxam, parce que da ngay jékki-jékki sa dem sa kër nijaay, ñu ne la maye naa la, mbuur la ci loolu nga dem sëyi. Léegi nag million bi mi ngi fi, jamaa bi mi ngi fi, xaalis bi mi ngi fi, lépp mi ngi fi. Te mun naa ne bu fekkee ne dañ la takk dimanche, mercredi tas nga. Te ñi muy gën a dal la plupart mooy ñi nga xamante ne dañuy def couple yoo xamante ne booy xool dañuy def 10 ans du ñu sëy. Bu ñu sëyee tey, suba ñu divorcé. Yow Pape, loolu lan moo ci sa xalaat?
Waaw, bon, Lat, maa ngi lay nuyu. Sa question bi am na solo trop. Xam nga jigéen ñi léegi daanaka ñun seen mbëggeel mooy ñoom comme téléphone rek, ni téléphone di planqué woo, noonu la seen mbëggeel di planqué woo. Xam nga la moo tax? Parce que bu njëkk boo, comme ni ko sama yaay ji waxee, da nga naan jël jigéen mu nekk mel ni mu war a mel, ah, nga xëy ni muur la rek ne la kaa dem sa kër nijaay nga sëy, te doo jéem a sax seet yow ki ngay fekki ban façon nit la. Te boo eggee, bu fekkee kuy ku ni kuy raam la wala nu mu mënti mel, da nga sëy moom ngir waajur. Ñooñu ñoom ñoo daan jur wàllu yi, ñoo daan jur président yi, lépp. Mais léegi boo xoolee daanaka bi su ñoom yaay jeexee la wàllu yu jeex. Non, man ba ma gëj a dégg naan mag may toog wàllu la, ba may xale laa ko gëj a dégg, ah. Mais génération bi mujjee judd nii, barke Rasulaay, mutu na jur wàllu yi. Xam nga lu tax ma wax la ko? Ñun ñëpp dañuy naxante. Man damay xëy di nax nit, di jéem a nax nit, kii xëy di ma jéem a nax. Léegi noonu ñuy àndee mooy dem ba feeñ ci sëy yi léegi. Man gis naa ay génération bi ñu nu may alal ju bari, mais sëy bi da ngay xëy suba ni la ñoom ñaar ñi ngi dem tribunal. Waxuma la doom ëmb sax du ci am, sëy ba tas. Parce que lan moo tax? Mooy waa ji dafa amoon intention nax ku jigéen ki, ku jigéen ki am intention nax ko. Da ngay gis ñu ànd nit yem ci jàkka ji te billaahi bëggante wuñu. Ku nekk da nga am looy créer sa morom. Léegi bu fekkee waa ji am na lu mu investir seen ndaw si te bëgg koo perte, danaa naa ko dem takk. Soo ko takkee nga maanaam nga gaare ko, soo paree nga tas, parce que bëggoo ko bàyyi mu rëcc. Yenn saa yi ku jigéen ki ànd ak yow d'une part am lu mu investir si yow, wala nga am loo jëli si moo xam ne ñëmut dem si beneen góor, mu fexe ba nga takk ko.
Mais Pape nag, dinaa la cof. Parce que yow dafa mel ne li ngay wax, est-ce que dundoo ko? Ndax li ngay wax maîtriser nga ko, nekk na loo xamante ne mi ngi nekk yëg-yëg, comme genre sentiment buy jóge ci xol di daanuwaat ci biir xol, te nopp yi koy dégg tamit ay noppi garmi la. Damaa ragal ne est-ce que lii dalu la, nga ñamal ma tamit ci loolu.
Waaw, non, c'est-à-dire si télé la nekk quoi, te tey la Saint-Valentin, ku ne xam ngeen da nga war a wax.
Waaw, mais danga may ñama, xam nga bëgguma kii comme bu fekkee ne même ci couple, même pas ci mariage, parce que mën na la dal ci couple.
Si.
Mën na la dal ci couple. Xam nga dañu ne spécial Saint-Valentin. Tey ñun ci suñu population am na ñoo xamante ne donc gëmuñu ko, mais dañ ciy waxtaan parce que loolu mooy actualité. Lu nekk actualité rek, ci loolu la ñuy wax. Mais bu fekkee dañ ci am lenn loo xamante ne rek am nga ci loo xam ne mën nga ma ko cee farañ fàcce rek, nga ñamal ma ci. Parce que tamit dañuy yeete rek.
Waaw, non, c'est que xam nga, comme que lu ñëpp bokk moom, da nga ciy def lu war rek. C'est-à-dire loolu boo gisee ma wala ko nii, mooy man dama am ay copains yoo xam ne ñu ñëpp ñoo takkandoo soxna quoi. Bon, man comme li nga wax rek, c'est vrai, man sama jabar du question nii bi ñu am problème, du ay affaire yooyu quoi. Sincèrement, li ma ko war a def, def nañ ko, Yàlla may nu benn takkandeer. Mais problème bi am mooy problème mu théâtre bi ma daan def di ci liggéey. Am benn gel boo xam ne Yàlla damaa nattu nag, saa bu may tourné moom TFM, moom la ñuy def comme sama jabar, muy njéeme mu tax aussi dafa rafet. Mais loolu la dem ba munu koo muñ quoi. Xam nga man saa su nekk dama koy wax, munu koo muñ. Su guddee, su ma jógee tournage, su ma ñëwee muy tekkoone di dem ba mujj gi sax commencé ma perte la mémoire quoi. Parce que mënoo dem tourner war a nelaw, sa jabar di jooy di kaas ci loo xam ne te ñooñ damay fay. Loolu nag dem ba commencé ma perturbé. Sama yaay mujj naa ma noo xëy na li mu nekk en état moo tax muy def nii, dina bàyyi. Mais surtout ba ni nu Yàlla tàqali mu dem, Yàlla mayu ko borom kër ba tey mi ngi toog ndeysaan ak sama doom. Mais Yàlla moom mooy Yàlla mayu ma soxna, mais ma continuer rek di ñafe sama life nii ci théâtre bi quoi. Xam nga, mais du question que ni moom wax dëgg Yàlla, barke Serigne Saliou, ci salon rek lan daje boo xam ne da doon léttu. Bon, nekk ma ñëw toog di ko tooñ ñi ba Yàlla doo dugal suñu sëy sëy bu gaaw. Ku ma bëgg la nag ba ñu ma quoi. Mais booy xool ci wàllu art bi ma doon def moo ko indi. Mais l'heure actuelle am na ñoo xam ne seen sëy moom lu ko tas moom ñàkk bëggante ci la bokk quoi.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal ci laa mën a.
Pape, nice na tontu bi am na solo loolu. Soxna soosu ngay wax aussi, kooku Yàlla na ko Yàlla indiwaat ci jour Saint-Valentin bi.
Mu
dellu si waat ci say loxo moom ak bébé yëpp. Sama yaay booy, may dellu si waat rek ci yow, ndax sànq fi nga génneex man am na solo, ma bëgg rek nga duggaat foofu.
Xam nga sànq danga ni.
Waaw.
Ndax kilifa yi amuñu ci part de responsabilité?
Waaw.
Ñemewuñ ko. Bu njëkk ba yaay dala daan digal nga dem sëyi.
Dëgg la.
Bàyyi digal la ne la demal sëyi ak diw nga sëy ak moom. Tey nag xam nga lu xale yi di wax: yaay bu ma may sa mbokk, papa sëyi ma sëyi mbokk, ndax kat bu sëy bis tasee mbokk gi tas. Kon xam nga ni kooku boo ko fa yóbboo mbokk mooy tas mbokk gi.
Dëgg la.
Ñu rax ca dolli nag daan ne amul géer amul géwél, mbëggee la xew. Waa léegi nag kon loolu lu ci yaay li mën?
Dara.
Yaay mënu ci dara. Xale yooyu tànnal seen bopp, ñooy xool ka leen neex ñu ne kii la ñuy àndal. Léeg-léeg nag wax dëgg Yàlla ñaar dox ba daje, Yàlla boole leen ñu téye seen sëy nag ñëpp ko fukki loxo. Mais léeg-léeg nag Yàlla boole ñaari xale yoo xam ne kenn ku nekk daal ni ma ko mën a tuddee mooy da ngay nëbb sa jikko.
Jikko ba sëy ba am.
Boo nëbbee sa jikko rafetal ko ba sëy bi am nag, ah jikko du gën a yaa, ndax boo nee salaamaaleykum ci ëtt bi mu taxaw ci buntu kër gi, nga dugg ci néeg bi mu ñëw ci ëtt bi, nga yàgg fa mun la ñëwal maa ngi ñëw. Yàlla nay jikko ju rafet.
Amin. Yaay booy, nee naa la am na solo te nee naa la gan yi tey jii macha allah ñoom ñëpp a ngi ci biti rang bi. Nee naa la fii ci Xéwal TV tey dara du fi yomb. Khadija, yow may dellu si waat rek pour ñu daal di tëj. Est-ce que yëf yi nasaraan bi amul lum ci laal, wàllum TikTok bi, WhatsApp bi, ainsi de suite? Parce que léegi ni ngay gisee divorce yi dafa gaaw, dafa gaaw. Pour nga résumer ko rek.
Waa divorce yi gaaw na, mais nag xale yu góor yi dañuy yàq xol de, dëgg neexul. Genre sama càmba ji, Sama genre pa bii, ah dañuy yàq xol parce que da ngay gis nit ki sa bëgg ko ba mu jeex tàkk.
genre pa.
Mais da ngay dem ba mooy sa mbëggeel da ko day rey sa mbëggeel, parce que goitre yi bëri na ci jigéen ñi.
Dëgg la.
Feebar yi bëri na ci jigéen ñi, ah stress yi bëri na ci jigéen ñi, te lépp góor ñi ñoo leen ko teg. D'accord naa de, WhatsApp bi am na lu mu ci def, TikTok bi am na lu mu ci def, parce que portable yi lëmbe na kër yi.
def. Dëgg la.
Da ngay toog ak sa jëkkër sa dootoo tal waxtaan ak moom. Da ngay toog ak sa jëkkër mu nekk ci portable am, nga nekk sa portable, ca loolu du yoon. Comprendre nga? Mais dama ni xale yu góor yi léegi dañoo yàq xel xolu xale yu jigéen yi, yàq nañu xolu xale yu jigéen yi. Dégg nga, boo tax divorce bi bëri. Gis nga bu njëkk li mbëggeelu démb, ku góor ki day sàmm mbëggeelam, mais ku jigéen ki day sàmm mbëggeelam. Pourquoi pas mbëggeel waru am ay surprise?
Dëgg la.
Mbëggeel dafa war a am ay surprise. Yenn saa yi nga bett sa jëkkër ak surprise, mais sa jëkkër daf la war a bett ak surprise.
Dëgg la.
Sa jëkkër encore daf la war a toppatoo, daf la war a nemmeeku, daf la war di tagg, di la joobee comme ni nga koy joobee. Mais yow ko jigéen ki boo yoree sëy bi yow kase, te bu ëllëgee nun la merde wala fessee wala nangam ak nangam ba mbéjaale la, ah dëgg neexul, xol yi daal
Mais mbéj moomu nag amoon na solo loolu ci biir couple yi, parce que en général daan nga gis couple yoo xamante ne kurfeñ ba day dal, rëkk ba di dal.
Ah, waaw.
Waaye boo koy arrangé sax, ñooñu tey la ñu gën a nobante, tey la ñu gën a bëggante, tey la ñu gën a loofante. Waaw, yéen daal xam naa ne daal mooy loolu, neex na ba pare. Mi ngi noonu, gars yi ñu ngi may signaler sama temps, donc ma bàyyi leen rek, kenn ku ci nekk rek am loo ci sànni rek ak ki nga koy yéene rek ci sa waaw Valentin wala ci sa Valentine.
Waaw, man de bon, li may tëjee moom maa ngi koy jox sama yaay man avant tout, parce que moom moo ma jur quoi.
Ndeysaan.
Man def naa ni tey jii moom laa koy may quoi. Waaw, sama yaay maa ngi lay siyaar. Waaw, di ko may sama doom ji nga xam ni maa ko jur, moom muy sama taaw, di bébé Fatou, maa ngi koy béggee quoi. Di béggee ñëpp nag quoi, parce que damay bañ a juum, xam nga àdduna dafa gudd tànk. Di leen ñaanal nag, émission bi neex na trop macha allah, mais xam nga rek.
Waaw.
Li duuf ci nag bu xajul quoi.
xajul ci
Donc maa ngi leen di ñaanal déwén Yàlla na ko teye ñun ñëpp.
Amin, amin.
Yàlla boole xéwal yi daal def lépp, di nuyu ñëpp quoi, jaa ngeen jëf.
Amin incha allah. Khadija.
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, man sama yaay booy laay nuyu. Dëgg Yàlla, moom nga xam ni moom dafa bëggoon sama papa ba mu jeex tàkk, kon dama koy ziar bu baax a baax ma seel. Mais nag di nuyu nag sama jabar yi Ndey Fatou Fall, maa ngi lay ziar bu baax a baax, yaa mbay loo kumba, maa ngi koy ziar moom it, di leen ci souhaiter bonne Saint-Valentin, ah ak seeni Valentine.
Jeex na.
Dëgg neexul. Ah Khady Kida moom it maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Binta Sall, ànday ab sa caam ndaata, ziar naa leen. Mais duma fàtte sama waa kër yaay, moom it maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, sama chéri yu ñaawul yooyu ñoom it maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Sama Valentine nag duma ko fàtte, sama xol, moom it maa ngi koy nuyu, papay xale yi, di ko ziar bu baax a baax, ah di ziar waa kër gi yëpp, bàyyiwuma kenn.
Sama yaay ab sax neexal ko ci tonton balay xaar ca kër ga.
Waa tubaar fakàlla macha allah, sànq dama ne la Saint-Valentin bi dafa rëy tey ci man.
Waaw.
Sama xol sori lool tooy. Ndax heure bi daaw sama sang baa ngi fi, mbay ma xar maamu càmm ku mba xola lay tiggéey ki nga xam ne bi àll bi nee tàtt kenn ñemewu fi mu fi xus jàll kenn gungewu ko.
Eh waay.
Te ki la jàpp ba daanu woo soo gëstoo ne ko yow ki nga àbb almet ba boyal bu la ñaanee xel nii ko jëlal. Maa ngi koy ñaanal rabbana, di ko ñaanal mbooloo mi jullit fa mu nekk, Yàlla na ko gënal fii mu jóge.
Amin.
Merew ma ko benn yoon. Ba fii ma toog merew ma ko. Barke Alaaji Fàllu, sama taalibi seex bu set boobu.
Macha Allah.
Yal na ko Cheikh Ahmad Tidiane teeru, yal na ko Serigne Babacar teeru ak Alaaji Malick, ndax kooku rek la gëmoon. Yor weer du salaatu faatiha mu set wecc. Tubaar fa kàll boo ko séenee xam ni kii taalibe Cheikh la. Moom laa koy may ak sama yaay ji nga xamante ni macha Allah, jaal mbuub ak jaal caam ak jaal ma cay rek, jaal ma doon dimb sali joor, may ko yaay yépp nag. Waaye yaay dundal, yàgg fi loolu, lu fi gën a yàgg bii gën a neex, macha Allah.
Nee naa la macha Allah, sama yaay ab sa yow danga may daaneel parce que xol tooy na sax, ndax yow sa mbëggeel sincère na, parce que bëgg nga nee nañ ba bëgg ki nekk ki nga xamante ne moo nekk ci biir suuf. Kooku tamit ñu koy ñaanal rek, di ñaanal tamit jigéen ñi nañu toog rek daal di mbuñal suñu borom kër yi, te xamante ne àdduna dara yàggul, lépp loo fi gis rek temps la, époque la, souvenir la. Man tamit nee naa leen rek maa ngi koy may Ngom Fari Cumbaan moomu sëtu aale baax, doomu aale baaba ba gaan Fatim ma ca seew gàdd. Nee naa la dundal, wéral, amal jàmb. Di ko jox tamit sama yaay rek, naan ko fu ma awee ci voie bu baax rek ci sëy, nee naa la Njaay jaata Njaay, yaa ma wan yoon bi, yaa ma tette, yaa ma soutenir, yaa ma dooleel. Kon ñuy jaajëfal rek, di jaajëfal waatal rek Xelcom service nekk fii ci Thiali route du Chapelle. Nee naa la ñoo décoré fii, di jaajëfal ñëpp rek, di woowaat yeneen gars yi. Mi ngi noonu.
Waaw, dëgg dafa am ñoo xam dañuy bëggee Xewal TV.
Waaw.
Ku mel ni Mata.
Waaw.
Ak Jeyna, moom it day bëggee Xewal TV. Bañ na ko ba ñoom seen léegi foofu rek la ñuy jàppe, jàppeetuñu fenn. Mata, ah, Jeyna ba ak Mbiyeen, ñoom foofu rek léegi Xewal TV daal lañ ko kal.
Ma ne la Xewal TV wa ko yor léegi, jàppe nañ ci jërë jàppe daal wóorul, jeex na tàkk.
Kon maa ngi leen ciy bëggee ñoom it.
Mi ngi noonu. Waaw, nee naa leen nag sama deuxième groupe balaa ñoo dugg faaw ma woo Davida mu daal di ciy def participation am rek. Nee nañ spécial Saint-Valentin la ñu wax, ñu ànd ci tamit rek Xelcom service nekk fii ci Thiali route du Chapelle. Waaye Davida, entrée nga laal ci.
Moo bari doole sama jigéen, loof naa la, bëgg naa la ba mu jeex, bul dem bàyyi ma. Bëggeelu caaxaan taaxu maa jóg, bëggeelu fo taaxu maa jóg, bëggeelu minute taaxu maa jóg, billaay wallaay. Wowu wowu le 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 le, bëggeelu jàmm taxa jóg man mi le. Wowu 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 yeah. Daba wo ma ma di la wo man demay wo ma di la wo, sunu ànd gën a neex. Saa yoo jàqee xamal ma ko, man saa yu ma jàqee xamal la ko, ndax ñoo bokk benn dundu bi ñuy dundu ñu ñi, sunu ànd dafa war a ne wow wow.
Ni ma la bëggee fasu naaru góor du ko daw, wala gëm naa ni su ko dawee du yegg fa mu jëm. Waaw waaw waaw, ma chérie boy, man mi bëgg naa la lool, man de bëgg naa la, yow yaay man sama xol. Saa yow duma dem, saa man mi doo dem, chérie.
Xale bi bëgg naa la, yaay sama Sadio Baati. Waaw, gëm naa ni su dul yow duma mën a nekkee. Bëgg naa la ba mu jeexoo. Baby, yow ñëwal ñu ànd bégee. Bëggeel gi nekk ci man moo nekk ci yow. Saa yow saa man du mën a neexoo. Xale bi billaay yow la loo. Waaw, bëgg naa la, séri boy, bul dem bàyyi maa yi. Ni ma la bëggee romb na fu nekk. Ajaratu ma mooy sa yaay, Awa Kumba Soose, Seri Xaadim Juuf ne woon naa la, naa la woy. Ki de yaay faal, taalibe Sëriñ Saliwoo, ki moo baax.
Woy naa la yow, wol ma cawa meng ajaratu maritu Juuf fay sa yaay, ki ya baax, ki ya gore, waaw waaw.
Macha Allah, macha Allah, Davida, li nga def am na solo, neex na. Ma ñëw nag ci Fatou Mbegere. Nee naa la gis nga li mu way, nee na mbëggeel dafa yaatu, mbëggeel dafa diis, mbëggeel dafa danse, mbëggeel dafa osé. Mbëggeel daal nee naa la mooy capitaine boroomam, te fu mu ko fekk fu ne saa su nekk da koy maajloo. Yow ki lay maajloo ak yow noo koy maajloowee?
Macha Allah, la dégg kontaan naa, jërëjëf. Maa ngi nuyu ñëpp, macha Allah, nuyu ñëpp ñu nekk ci plateau bi. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, macha Allah, di leen jox seen wàccuwaay. La dégg sama rakk bopp, li nga wax dëgg la, mbëggeel moom fu ne lay nekk ci nit.
Dëgg la.
Dem ni ci xol, waaye ci fépp lay nekk.
Mi ngi noonu.
Da ngay xool nit ki sax bëgg ko rek te Yàlla rek tax.
Loolu.
Même bu amul dara sax da nga koy bëgg te Yàlla tax, ndax mbëggeel du xaalis, du dara. Ci xol lay nekk, waaye ci fépp lay nekk, macha Allah.
Man nee naa la confort laa ko tuddee sax.
Waaw, loolu tubaar fa kàlla, macha Allah, bayatu jamaa la rek. Mbëggeel bayatu jamaa la rek, tubaar fa kàlla, macha Allah. Saa boo ubbee day gën a melax di fulate ci sa kaw.
Oh.
Macha Allah.
Mon cœur frigidaire.
Waaw.
Ma ñëw ci Khadija. Waa Khady, ki lay maaj loo moom, yow nan nga koy def? Da koy diidu wala?
Asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi nga xamante ne yéen a safoo Xewal TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Tata Lat, ma lay jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte, contentement di bàkk yow sa plateau Saint-Valentin. Nga posé mi nag, macha Allah, question bi nga xamante ni dafa am am solo. Mbëggeel moom, macha Allah, dafa neex te mbëggeel dafa riis naam, parce que man moom mbëggeel mënu ma fi wax lu bari, ah mais dafa riis, dafa neex daal, macha Allah.
Mais bien, mun nga ma ci laalal tuuti quand même, am nga koo war a bëgganteel. Parce que bu ñu nee Saint-Valentin sax, yaakaar naa ne sama ñoom yaay mbégere ñoom dox nañ seen kii, seen preuve ci mbëggeel. Donc yow dañuy laaj yéen ñi nga xam ne ay genre mbeen yi.
Waa Tata Dégène, merci beaucoup. Wax dëgg nees Yàlla nag, dañuy dund love, wax dëgg nees Yàlla, ak fañ ko war a mën a dundee, dëgg neexul. Waaye dama jàpp ne love moom bépp boo koy dund rek, na nga ciy ànd ak fulla, ànd ci fayda, dignité, personnalité ak ngor, ndaxte loolu mooy ànd. Ñu war a ànd nañu ànd, ñu war a ànd bu ñu ànd, macha Allah. Mbëggeel daal fi lañ ko fekk te fi lañ ko bàyyi, am na solo.
Yow nee naa la neex na mbénte la.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Maa ngi leen di nuyu, rawatina Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Lat di am contentement toogaat fii si suñu télévision Xéewal TV. Lat laaj posé nga ma question bu ma neex. Mbëggeel moom nekk na loo xamante ni nii kenn mënu, mën nañoo wax fu mu tàmbalee, mënuñoo wax fu mu yem, ndax parce que mbëggeel dafa neex, surtout nga bëgg ku la bëgg nag, nga bëgg ku la bëgg. Mbëggeel neex na nga bëgg ku la bëgg, mais boo bëggul ku la bëgg moom mooy loolu, yaa ma gën a xam, faw nga bëgg ku la bëgg.
Dëgg la Mbène, loolu nga wax am na solo. Yaakaar naa ne moom bu ñu naan bëggante, looval ki la love, kooku tamit love la. Bu ko defee yëf yi dafay daal di nekk loovante, bu ko defee mu daal di neex.
Booy bëgg moom faaw nga bëgg ku la bëgg.
Dëgg la. Waa Yacine, wax ma ki nga love, wax ma ci sa love, al ko micro bi.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di rafetlu ci invitation bi, di leen wax ni leen macha Allah, plateau bi c'est magnifique, di dafa rafet. Xam nga xaw ma ku ko doon décorer, mais rafet na. Ah, yàgg yàgg yi nee na.
Non, nee naa la Xelcom service Thiali, route du Chapelle, kooku moo jaar foofu. Képp ku bëgg lu nice rek, demal ba diwaanu Thiali.
Waaw, loolu moo taxit plateau bi macha Allah moom magnifique moom. Waa tata, li nga ma laaj moom, mbëggeel, ah mooy damay bàyyi ko rek comme benn wax rek, booy bëgg da ngay bëgg ku la bëgg, mais boo bëggulee koo xam, boo ñëwee ci koo xamante ni nga bëgg ko te moom bëgg la, loolu dafay métti, day yàgg. Moo tax nit ki daal booy bëgg, dundal amour, nga xam ni amour bi ngay dund dafa sincère. Waaw, bu ko defee day dugg sa biir xol, mais boo jëlee amour fla fla yi nga dugg ci, day yàgg, day mel ni si que yow yaa ngi dund ay siècle wala des années, doo xam sax yow dund gi li muy saf. Mais boo demee ci koo xamante tey jii da la bëgg, nga jox ko sa xol, bu ko defee love bi dafay neex daal. Xam ngeen di dund loo xamante ne xam nga vraiment ku ko gis xam ne yow mii yaa ngi ci bonheur, xam nga dund bonheur daal, man moo ma dàkkal loo gis.
Mais sànniwaale ko ki nga bëgg, parce que ni ngay waxee xam naa ne am nga koy enjoy foofu.
Waaw, xam nga nit ku nekk am na koo xamante ni moom ngay nekkal, ah mais dama koy kii daal, dama koy pause benn côté, bëgguma genre Mbène Kanté yi jaar ci suuf ak genre Khadija yi, moo tax ma koy pause ci suuf. Mais maa ngi koy love, maa ngi koy love, di ko jox bisou yu bari, macha Allah, xam nga mooy loolu.
Nice na Yacine. Ah kii nag madame Diouf lañ koy wax, Daba Ndiaye. Wax ma yow ci sa mbëggeel, Waaw, wax ma ci sa mbëggeel yow, nan nga koy dundee?
Macha Allah Lat, waaw, may am mbégte ak contentement ci dalal bi nga ma dalal fii ci sa plateau Saint-Valentin. Di nuyu Sénégal gi yëpp, rawatina nag ñi ñuy seetaan. Lat, man boo ma laajee ci mbëggeel dama ciy sawar, ndax Saint-Valentin ku nekk xam na ni feetu mbëggeel la. Fête la bi nga xamante ne dañ ko jagleel àdduna bi yëpp a koy feete. Mais dama ne man Saint-Valentin bu ma sañoon bu mu doon 14 février kese, dafa war a doon chaque jour. Ndax Saint-Valentin, ndax bëgg bëgg chaque jour la. Ndax mbëggeel, comme diñ naan mbëggeel dafa neex, mais nag bëgguma mbëggeel bi nga xamante ne nag tey jii da ngay bëgg tey, bu subaa nga bañ.
Dëgg la.
N'est-ce pas? Mbëggeel dafa war a jiitu sax ci xol. Ndax dafa neex.
Comme Roméo ak Juliette.
Waaw kay, comme ni may def ak sama borom kër bi nga xamante ne Diouf ñaxa baay, nee naa ko yàlla naay bëgg jàmm. Kooku comme ni ñuy def ñun ñaar chaque jour, mbëggeel la, te lu yàgg dëgg la. 15 ans de mariage du caaxaan daal.
Dëgg la, macha Allah. Joxal ma uli sama mag ju ñaawul jooju.
Soxna Lat, kontaan naa bu baax a baax ci plateau bu yanj bi nga xamante ni ñi ngi ko bokk ñun ñëpp.
Macha Allah.
Nga wax nag ci mbëggeel. Mbëggeel nag, saay soo ko déggee nag muy lu doy waar, mbëggeel di jóge ci xol dellu ci beneen xol. Mi ngi noonu. Ñu ne nag Saint-Valentin, bu ñu nee Saint-Valentin nag dañ naan bisu mbëggeel, mais nag bu ñu nee bisu mbëggeel, bis yëpp mbëggeel mu ngi ci, war na ci nekk. Ndaxte Saint-Valentin rek warta nekk bisu mbëggeel, ndax chaque jour dañu war di bëgg. Yéen a ngi dégg sax waykat bi naan daagul fañ la nobee. Kon képp koo xamante ni yaa ngi bëgg rek, da ngay daagu fañ la nobee, ndaxte loolu moom moo am sens. Ndax dama bëgg nag suñu moroomu jigéen ñi ñuy bëgg ki leen bëgg, ndax bëgg ki la bëgg lu am solo la. Mais bëgg ku la bëggul it nag day daal di métti rek. Nag damaa bëgg nag ñuy bëgg ku ñu bëgg, nañu daagu fu ñu nobee. Mi ngi noonu.
Loolu neex na. Ku lëmb yaa tey daagu fañ la nobee. Mi ngi noonu, nee naa leen man tamit kon maa ngi daagu rek fañ ma nobee, muy kër Ngom Fari Cumbaan yooyu, surtout ale baabax doomu ale boobu Ngom Fari Cumbaan ma ca seew gàdd. Nee naa la ñooñoo ngi ca Parcelles Assainies unité Dior. Nee naa la man loovu ma kenn, xooluma kenn, kenn enjoy ma, man ñooñu laa loof, ñooñu laa yuuxu, ñooñu laa tarbiyu. Ma woo sama beneen groupe ñu ñëw. Macha Allah, kontaan naa ci yéen bu baax a baax a baax. Boo leen demee nag na ngeen bégal amoore yi, parce que yéen a ko wax fii.
Waaw nag, kon nag ma jaare fi nag tàgg ki nga xam ne moo jaar ci maquillage mi nga xam ne mooy Nana Afia Bass, ak ki nga xam ne moo jaar ci tissu bi mooy Masata Si la chérie As.
Macha Allah.
Waaw, duñ ko fàtte feet ak équipe bi yëpp, Modou chérie Marie ak Assou sama yaay jooju ci mel ni yàgg, ak sunu directrice ak Ousmane ak sëñ Bass Bamba xéewal nga xamante ne dafa wuyu borom tur bi, ak Tima 18, bàyyuma kenn ak Njoogu, macha Allah.
Waaw, macha Allah, sama rakk, sama doom, tubaarkàlla, dëgg la, mbeen jaay laalo fa cere ja ñore.
Dëgg la.
Jaay laalo fa cere ja ñore.
Loolu Dëgg la.
bu bëgg mukk ku la bëggul. Bëggante day fort, day sincère. Tubaarkàlla, macha Allah, tubaarkàlla, nan jéem a bëggante te bañ a naxante. Tubaarkàlla, maa ngi nuyu ñëpp nag, tubaarkàlla, bonne fête de Saint-Valentin.
Merci beaucoup.
Tubaarkàlla, macha Allah, sama xale yu baax yooyu, yaru yooyu, tubaarkàlla, di nuyu bu baax madame Diouf, suñu directrice ku baax, macha Allah, ak Serigne Bass Bamba Xewal, tubaarkàlla, Njoogu sama caméraman, ñoom yàgg waa régie ñëpp ñu ngi leen di nuyu, tubaarkàlla, ñoom Mati, ñoom ñëpp, oustaz, bàyyiwuñu kenn. Ah, macha Allah, Modou.
Khadija, ma
Ah, kontaan nañ trop, macha Allah, plateau bi rafet na, yal nañ ko teewee déwén yu bari ci barke Seydina Mohamed, barke Cheikh Cheikh Saad Bouh.
Amin.
Tata Lat Degen, merci beaucoup ci invitation bi. Ñoo ngi bakk bu baax di kontaan, waaye tamit di am xol bu neex, Yàlla seede na lu ni mel. Di wax ni macha Allah, plateau bi rafet na, yaa ngi na tubaabe na. Di jaajëfal bu baax a baax nag waa équipe technique bi, di leen remercier du fond du cœur, macha Allah. Comme nag li ko sama yaay, sama xarit, sama soppe waxee, Tata Fatou, mbëggeel na sincère, booy bëgg bëggal ki la bëgg, booy bëgg bëggal ki nga xamante ne dala faale, dala yëkk. Ku la faale wut, yëgu la, bëgg ko, kooku bul ko lijjanti, demal nga daagu fa ñu la nobee, comme ni ko ñëpp waxee. Kon donc maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di remercier ñi nga xamante ne bokk na ak ñoom plateau bi yëpp, di leen jox dig daje rek ba beneen 14 février, incha Allah.
Incha Allah, merci beaucoup.
Voilà, comme ni ko sama ñaari naataango yi waxee rek, waaw, di gërëm ñëpp, di gërëm sëñ Bass Bamba xéewal, Yàlla bàyyi ko fi si kanamu njabootam yi bañ koy weere ko weer, di gërëm madame Diouf bu baax a baax, yàgg Njoogu Mbay, di gërëm ñëpp daal. Waaw, mbëggeel moom, bëggal ku la bëgg. Ñun jigéen ñi, bëgg leen ki leen bëgg, ndax parce que bëgg ku la bëgg am na solo trop. Mais am na jigéen ñoo xamante dañuy wër ñoo xamante ni bëgguñu leen, ñu topp ci, loolu moo yàq mbëggeel. Ni da ngay bëgg ki la bëgg. Waaw koy, ba beneen yoon, incha Allah rabbi.
Mi ngi noonu, Yacine.
Waaw, comme ni ko sama tata yi ne ci plateau bi waxee rek, mbëggeel moom dafa war a romantique. Xam nga lépp lu romantique rek, macha Allah, dafay neex. Waaw, ma ciy profiter di souhaiter ñëpp bonne fête de Saint-Valentin, di gërëm waa Xewal TV, équipe bi ñëpp, bàyyiwuma ñëpp. Su ma limee rek damay juum. Ah, maa ngi nuyu képp koo xamante ni yaa ngi yeewoo biir Xewal TV rek, maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la wax ni la lii daal lañ fi am, bëggeel daal, vive l'amour daal, vive l'amour.
Neex na. Yow tubaab nga, da nga romantique, joxal Uli.
Waaw, mi ngi noonu. Dañu ne boo duggee ci biir kër nag, da ngay jaar ci buntu ba, te boo jaaree ci buntu ba da ngay nuyu ki nga xamante mooy borom kër gi, muy sëñ Bass Bamba Xéewal. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu équipe technique bi yëpp nag, ñu leen di wax yéen ñëpp jaajëf, ndaxte bu dul woon yéen du ñu mel ni ñu war a mel, du ñu feeñ ba leer. Mi ngi noonu, yàgg ci côté bi Moodu, ñoom Njoogu, ñoom ñëpp daal ak oustaz, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Soxna Lat nag, sa spécial bi dafa ala daw mi, mi ngi noonu.
Macha Allah, kontaan naa bu baax. Nee naa leen kontaan naa bu baax ci équipe technique bi, kontaan naa ci yëpp rek. May dugalaat rek sama beneen groupe. Nee naa leen fii lay xewee tey, fii ci Xewal TV. Nee naa leen affaire bi du yomb parce que sëñ Bass Bamba Xewal nee na ubbi na porte yëpp, na ñëpp dugg. Waaw, vive daal l'amour. Waaw, nee naa leen rek ñu ngi toogaat fii rek ci keppaaru Xewal TV rek, ne spécial Saint-Valentin la ñu wax. Ñu ngi fii ci Nixma Immobilier, achat et vente de terrain, courtage, lotissement et prestation de service. Nee naa la ñooñu ñu ngi ci rond-point hôpital régional. Ku bëgg lu baax rek demal foofu, di nga fa fekk sama càmmiñ El Hadj Ndiaye. Waa nag may dalal nag sama couple bu ñaawul bii. Nee naa la couple longtemps, couple éco, couple loo xamante ne couple boo xamee daal moo ma mag ci samay nopp, mag ma ci samay âge, mag ma ci lépp. Couple boo xamee laf cat, macha Allah, spécial Saint-Valentin ci couple bi. Sama papa, maa ngi lay nuyu.
Waaw, dëgg, nuyu naa la. Yow soo ma nuyoo dama lay fay, ndax macha Allah maa la yar, te xale bu am yar nga, xale bu am teggin nga, te xale bu neex a dëkkal nga, xale bu neex a àndal nga, te xale bu neex a nekkal nga. Ah la dëgg, nuyu naa la ci nuyu yi gën ci nuyu yi, macha Allah.
Macha Allah, fay naa la. Mbaye Maguette, ñu gën koo xam ci jëmb. May jox nag sama yaay, naan ko yaay Nogay, noo may nuyoo?
Lat, damay wax asalaamaaleykum, du nuyu Sénégal gépp, ndax tey dangaa def lu ma neex ma Mbaye Ngueye Sane. Ba ma sant Yàlla nag, di julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ bu baax bi. Ndeysaan, tey Lat damaa kontaan.
Dëgg la.
Sama doom ji ma Mbaye Ngueye Sane ngay invité ma maag sama alaaji bu ñaawul bi.
Dëgg la.
Kon duma def lu di la nuyu, di nuyu nag boroom kër gi, di nuyu technicien yi, di nuyu xale yi mu fekk ñëpp fa tubaar fa kàlla, macha Allah, maa ngi nuyu ñëpp la.
Waaw, sama yaay booy, ni nga ma fayee am na solo. Nee naa la sëñ Bass Bamba Xéwal moom porte yi rek la ubbi, buggul kenn sonn, buggul kenn def lenn naka su dul noonu. Ma naan leen yaay nag, depuis ma juddu, wax naa la ko ci biir wax bi léegi bi may nuyoo, ni ma leen fekkee ci couple bi ñu wax spécial Saint-Valentin, couple bi ni ngeen ko dundee ba heure bi, laf cat, touche du bois, macha Allah, jaaxal na ma, Papa Maguette.
Waaw, laaj nga lu sedd sama xol. Laaj nga it loo xam ne nii.
Mag na ma.
Ah waaw, moo la mag, waaye nag laaj nga loo war a laaj.
Dëgg la.
Lenn rek laa lay wax bala may wax, dinaa nuyu àdduna. Àdduna bi nag mooy nuyoo, dinaa ci tànn tamit benn dëkk bu ñuy wax Sénégal. Biir Sénégal dinaa ci tànn benn dëkk bu ñuy wax Medina Fall, Thiès. Thiès, waaye Thiès naa ci tànn dëkk bu ñuy wax Medina Fall ba ma juddoo, yara fa, màgge fa. Ndeysaan, di leen nuyu ñoom ñëpp, nuyu sama sëriñ ba, sëñ Mbàkke Fall mu sëñ Modou Moustapha Fall. Di nuyu sëriñ Idi Ndiaye sama sëriñ, di nuyu sama xarit, sama soppe. Wëlbati ko nag ci li nga may laaj, ma war cee waxtaan ak yow. La dëgg.
Waaw.
Mbëggeel dafa bari doole. Bala ngaa xam ne mbëggeel la bari doole, nga toog ci garabu taatu lingom.
Dëgg la.
Man nga caa yendu, man nga caa fanaan, mais doo ko sentir. Man ngaa dagg ci doom bi téye ko, doo ko sentir. Waaye mën nga koo xool doo ko sentir, mais boo ko xaree, képp ku xam dara rek nga koy tàqamti. Noonu la mbëggeel, foofu la mbëggeel toll ci man, sama diggante ak moom. Mu yàgg lool, mu gore lool nag.
Ndeysaan.
Ànd ak man ànd bu rafet. Aw ma mënuma, taxuma, yoruma dara, mu ànd ak man. Fu ne nag nekk naa fa ak moom, fu ne dugg naa fa ak moom, mais musuma dégg mu jàmbat, musuma dégg mu wax, musuma jëndaloo daal, musuma jëndaloo mbubb, musuma jëndaloo dara. Xam nga lu muy wax?
Waaye léegi nag man ko léegi nag foofu mat na. Kon vraiment macha Allah, kon kontaan naa, sama xol sedd na ci loolu. Ba pare nag ma xamal la leen, yow xam nga ci dara.
Dëgg la.
Seen kër laa nekkoon. Fa la dëkk, sa mook sa baay bokk ndey ak baay. Ci seen kër nag sëy naa fa sëy bu rafet. Ay at yu bari ma ko fa sëy, sëy bu rafet bari bu doy waar waay. Waaw, foofu laay daaneel rek. Ba nga ñëwaat.
Mi ngi noonu rek, Baye Maguette, nee naa la damay kontaan rek parce que lii nee naa la tey surprise laa jox àdduna bi, surprise laa jox waa Sénégal, surprise laa jox waa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, parce que lii ku ko xool dina ne def naa lu garaaw, parce que nee naa la seen ànd dafa yàgg. Sama yaay booy nag, ànd bi laa lay laaj, nga bëgg ma wax, nga wax ma ci rek ci lan la dooree, ndax ci say temps, ci say salañ salañ la, wala ci say danse la, wala ci sa, man daal xaw ma nu ma ko mën a waxee rek. Nga wax ma rek ànd bi fan la dooree ci suñuy nopp.
Wallaay Mbaay. Ndeysaan. Mbaay, laaj nga ma lu ma neex.
Dëgg la.
Ndax nag sa baay bii di muy jaag ñu naan ko jëmb.
Waaw.
Dañoo ànd. Ba ñu àndee nag, ña nga àndee nag ci suñuy bëgg-bëgg nag. Ndax dañoo ànd bokk lu ñu bëgg.
Dëgg la.
Mu doon artiste, mu doon artiste.
Ndeysaan.
Fa tubaar fa kàlla, macha Allah, ñuy ànd def aar. Yàlla def nag ñu daal di bëggante nag. Ànd nag ànd bu rafet. 86 ba léegi ni ñu ànd. Maa ngi moom. Te nag bu yeboo ma ne mosuma def lu ma naqari, ndax lu ma neex rek neex na ko. Man may artiste nag lool nag. Ku ne nag di ma seet si, ku ne di ñëw di ma jël si, heure bu ne lañ may fëgg. Te nag ay góor a may fëgg ñëw ni ma nañ ànd dem programme, te musuma ni toogal. Musuma ni guddee nga. Musuma ni naaje nga. Lu dul bàyyi ma rek. Xam ne aar laa bëgg, moom la bëgg. Mu wóolu ma nag, ndax nit di nga am sa jabar ba pare sax ñàkk koo wóolu. Mais nag mu ngi jaag mi daf ma wóolu. Lat daf ma wóolu, doyloo ma. Barke yonent bi. Terewu ma fenn, wax dëgg Yàlla mënuma koo fay. Ma koy ñaanal xanaa Yàlla rek. Ndax 86 ba léegi ñu ànd te dara ñaawul. Musuma fay, musta fay.
Ndi ew waay, loolu neex na.
Man li tax musuma fay, man duma fay. Parce que maa doon sëy sëy bi. Maa ne këram ay at yu bari.
Ndeysaan.
Kii ndax jigéen mbaay mii xam na li may wax parce que ci sunu sama kanam la juddoo, ci la yaroo, ci la màggee. May sëy mbaayeen ca taaxi kaw, sëy bu rafet a rafet. Waaye bis ba may dem sama kër, nee naa ko pëkk pëkk ni ko nogoy, mu ne ah, ma ne ko ah, sëyal naa la sëy bu rafet de. Mun ma waaw, ma ne ko damaa bëgg nag nga xam ne suñu kër lañ jëm, ci sama kër baay, samay bokk. Waaye yow it nag ma sëyal sëy Waaye gis nga moom mii, macha Allah, rafet day niroog mbaax.
bu rafet.
Yàlla di bind ci xar kanam taar, def ci xol ki ñaan. Rafet gi mu rafet ak jekk gi mu jekk, civilisé gi mu civilisé moo tax xol bi rafet. Bañ na ko ba njaboot gi mu am, sama doom yi mu am, billaahi maa ngi ñoom ay morom lañ. Te lépp moom moo ko dox, moo ko jëf, moo ko wax. Damaa jaboote góor nag. Yaakaar naa su ma nee Abdou Fall Thiacho rek ñëpp xam nañ ko, ak Souleymane Dia mi nga xam ne mooy original Baye Fall, adduna bépp xam ko.
Ndeysaan.
Kon nag waaye dundal.
Nee naa la taalibe sëñ Mbacke Fall baa ngi noonu, kooku nga wax léegi, Souleymane Diack.
Mais nag maa ko wax fii, ku mu neex ak ku ma naqari, teguma ci kenn te duma ci teg keneen, te ku bëgg a ñëw it, bu fekkee ni bëgg nga ko, boo dikkee danga ko laaj, bu la ubbilee nga dugg.
Waaye yaay, bëggante bi, bi muy door, est-ce que ci parents yi, ni nga nekkee artiste, mu nekk artiste, est-ce que amul woon ay difficulté ci biir mbëggeel boobu ngeen doon ànd? Waaw, est-ce que amul woon ay genre jaxasoo affaire parents yooyu? Waaw.
Wallaay Mbaay. Waaye nag ba ñu demee ba ci biir, dañoo xam ne rek ñaar ñu bëggante rek maye leen, li may wax àddina, ndax nga bëgg nit mu bëgg la rek moo wóor, waaye buñ la bëggalee dara wóoru ja.
Dëgg la.
Ndax buñ la bëggalee mën nga faa bañ a muñ. Gis nga boo bëggee sa waay bëgg, danga koy muñal léppam.
Xooloo dara.
Waaw, dangay xool 86 ba léegi ni man la musta fay, musuma fay. Ñàkkul sax ñuy am ay jafe-jafe, waaye bu paree dañ koy régler, ndax couple dañuy waxtaan, te maa ngi leen dañuy waxtaan. Tey dinaa gis ci moom lu ma naqari, moom dina gis ci man lu ma naqari, mais day bàyyi ba guddi mu ne ma nangam ak nangam, ma ne ko nangam ak nangam, ñu lijjanti loolu, loolu jeex. Barke yonent bi moo tax ànd bi yàgg lool te doon dëgg.
Ndeysaan, loolu neex na. Nee naa la yaay, dañuy dellu siwaat rek ci bëggante, waaye balaa ñëw xuusaat ci bëggante rek, danga may wax rek li nga ma indi rek, nga am loo ma ci ñamal, ñu duggaat ci bëggante.
Way far yoole ñaala guy naa koy lat mbaay bëggee woon di taaweeku la ñaar ñu koy xëccoo, ku njëkk a.
Moroom liggéey jaag jëmm def ma bëgg ma bëgg ko tey la Samba yaane ngaat no waaye Lat Mbaay borom Xéewal TV. Ah, Sëriñ Bass Xéewal, Sëriñ Bass Xéewal dama defal teraanga, dama fekk ca sama kër sëriñ bu baax ba Sëriñ Mbàkke Mustafa Fall, ma indil ko single ba mu ni ma dama lay produire, defal la clip. Woo Sëriñ Bass Xéewal borom Xéewal TV mu ni ma ko fay, Yàlla mi am fay laa koy bàyyee Sëriñ Mbàkke Mustafa Fall, Amadou Fall Fayr Njaay, Biraan Jabi mi ci càngaay daaboy naan fay Njaay, bàyyi soxna Xadi Faalo moom laay bàyyeel Sëriñ Bass Xéewal, Yàlla na ma ko fayal tey la Samba yaane ngaan Njaay. Ndeysaan Lat, sëñ Bass Xéewal loolu laa ko indil di ko ubbee di ko nuyoo, te xam ne nag daf ma defal teraanga. Bala maa wax dara loolu laay njëkk a wax ci télé bi. Yàlla na ko sama borom yokk ca kaw.
Amin. Li nga wax ci sëñ Bass Bamba Xéwal, nee naa la noonu lay dundee ak xale yi, noonu lay dundee ak employé yi, noonu la def, dafa yaatal, dafa boot, dafa uuf. Bàyyi ma koy ma ñëw rek tamit ci yow rek di la wax ngeen di dund noonu, di dund noonu tey ba Yàlla may leen njaboot. Wax nga ko léegi, nan ngeen di compter? Parce que nee nañ sëy bi bu neexee, bis bu ñu demee ba doom yi màgg, sëy bi mun na am problème, njaboot gi ñoo koy waral wala dara. Te ba tey rek man gisuma ci yéen problème. May xool rek loolu lan moo ci seen secret ba tax loolu am nii.
Waaw, loolu dama yaakaar ni ñi bàyyiwul xel ñooy wax loolu, waaye ku bàyyi xel loolu doo ko wax. Parce que tax doo ko wax mooy da nga koy commencé ca door door ba, maanaam ci njibbital gi. Sama njaboot dañoo juddoo ci benn néeg.
Dëgg la.
Yaroo ci benn néeg, màgge ci benn néeg, man ak moom ak sama njaboot.
Ndeysaan.
Su ma xëyee liggéey, moom mooy yendoog ñoom, di leen xiirtal ci man. Bu guddee bu demee programme, man it ma nekk ak sama njaboot di leen xiirtal ci moom. Bañ naa ko ba sama njaboot dama leen daan liggéeyloo, ñuy dama jàng, ñuy jàng ba càgg ñoom ñëpp ku nekk di commencé di bàyyi, parce que doomi artiste, artiste vraiment doon di daw di def yenn yi, di daw di dem ci sabar yeeg def ci affaire yi. Mais booba xam naa ni seen bëgg-bëgg lañu topp ci ay xale ñu te it nit ki boo ko xañee bëgg-bëgg mën naa dem ci loo bëggul yow. Ma ànd ceeg ñoom, mu leen cee ñaax. Bañ na ko musaan dem programme, boo dikkee sax, boo tëggee ba ñëw, bu la séddee 200 wala 300, dama joxal sa yaay, joxal sa yaay yooyu nag tey rëccuwuma ko, ndax wax dëgg Yàlla uuf nañ ko, yor nañ ko, sagal nañ ko, macha Allah, ay xel lañu, mais Yàlla na Yàlla yokk leen. Mais moom it daf ci joué rôle bu rëy, muy su ma ko joxee nit du ko xam, su ma ko joxul nit du ko xam. Kon xale yi màgge noonu, yaroo noonu, moo tax man ak moom ak sama njaboot amuñu. Boo ñëwee da nga yaakaar sax man juruma leen. Bu añ jotee sax ñaan sama papa fu mu ne, fu mu ne, ba may xaar ba ma ñëw ñu soog a bokk añ bi, parce que jàmm jee tax. Waaw, maa ngi wax ni daal.
Waaw. Nogay Léegi yow li looy lancé rek appel ci ngoro yi nga xamante ne léegi takk naa la tey.
Macha Allah daal.
Wallaay.
Mercredi tas naa.
Wallaay.
Taw boole naa ci ak alal bu bari. Parce que fi ne actuellement booy xool nii si jamono jii ñu toll, xale yu góor yi dañuy jël alal bu bari may ko jigéen ñi. Mais koo ci takk tey, bu subaa boo ko laajtee ñu ne la tas na. Loolu lan nga koy wax, yow mi nga xamante ne dund nga 86 ba léegi, ban conseil ak ban message ngay lancé jigéen ñi?
Ndeysaan Lat, mooy li ma wax rek. Gis nga ànd bu dëggoo.
Waaw.
Na ko ngor laal. Gis nga bu ngeen goree yéen ñaar ñi dencante yi rek, seen ànd day yàgg. Man damaa rusoon ndax kii suñu kër la nekkoon, mais damaa rusoon di wax ak moom ci biir néeg, sama waa kër dégg ni maa ngi wax ak moom.
Dëgg la.
Kon bu fekkee xale yi def nañu noonu di rus ñu leen di dégg ak seeni boroom kër, kon dañuy muñ.
Dëgg la.
Ndax am na yoo xam ne boo bëggee sa jëkkër danga koy régler ak moom, waaye bu fekkee ne dangaa yor sa téléphone, lu xew nga woo sa yaay, lu xew nga woo sa càmmiñ, lu xew nga woo sa xarit, sa sëy du mun a neex.
Déedéet.
Bu ngeen muñalantee, lu ci ëpp nag fiir, xale yu jigéen ñi dañoo fiir de.
Dëgg la. Góor Sama papa fiiru.
Dañoo fiir. Sa papa fiirul moom, macha Allah.
Papa, xaaral loolu ma laaj ko sama papa. Papa, parce que yaakaar naa kenn du yor lu mel nii te doo xool.
Waaw, xam nga fiir gi sax dafa ànd ak, day fiir gu ànd ak lool ak trop, parce que fiir gi Mooy maanaam li ma la wax sànq, gis nga bu fekkee ni tey dangaa ñëw ne maa ngi dem béréb sàngam, non, du ma la téye, dama lay bàyyi ndax may jël Yàlla teg fii, xam ne Yàlla moo la bind, bind ma, dégg nga, boole ñu nag ñun ñaar. Mais nag da nga am lu la war, am lu ma war. Li nga war boo ci nekkee naa la fekk si ci li la war, mais li ma war moo boo ma ci su ma ci nekkee nag ma ci fekk si. Mais la léegi am na ba baat boo wax léegi ci xale yu jigéen yi. Ci gaaw a kii bi.
Divorce.
Non, man nag affaire boobu yéem na ma. Ca tax du ma yéem nag mooy leen, gis nga nit.
Waaw.
Mag ñi daan wax naan loolu du gën neen génn ceekum neen.
Dëgg la.
Bëgg amu ci, maanaam xale jigéen ñi bëgguñ, dañuy fan. Fan mooy dañuy gis benn xale bu góor buy def benn affaire rek ñu bëgg ko ci loolu. Su ci màggatee ñu bàyyi ko.
Waaw.
Bu ñu gisee ko ko dàq ñu bàyyi ko, am déet. Mais soo xoolee man mii tey ni ma jàpp sama kanam gii, ku ko mën a tëj ci néeg ay at, gor nga, gor dëgg nga.
Mi ngi noonu. Xool ko rek, moom toujours mi ngi génn foo xamante ne fu nooy la rek, fu neex. Mais sama yaay booy wax ma rek loo ma indi laatal rek nga defaat.
Way jëli leen, jëli leen, jëli ñëw na, alaay lay la la, jëli ñëw na, jëli leen, jëli leen, jëli ñëw na. Jëli leen, jëli leen, jëli ñëw na, alaay lay la la, jëli ñëw na. Way mbëggalee mbëggeel wóorooy ñaar ñu bëgganteel. Ndeysaan lan mbay Saint-Valentin, ñaar ñu bëggante, bëggante moo wóor. Ànd bañ a réeroo, di soppali koy xalaat, dee ko wax sa xol mu lay wax xolam. Bu ngeen nëbbante, ànd ba dootul neexoo, nañuy waxante dëgg ci biir néeg yi. Bu ñu réerootee, nañu ànd waxtaan ba juboo, ndax juboo mooy jàmm réew, mooy jàmm kër. Kër bu amul jàmm du mën a neex. Ma mbaay ngeen saanu ma way jelloo bi ci mbul. Woy leen leen malat mbaay, way seeri is laay woy ngom fari ci mbaan i Seex Ngom la nuy wooye baayam, waaye kati sàq la nuy wooye maamam. Dogo faaleeg maawo joor kumba samb yaay jaloor jaal mu bag jaal caam jaal mi caay ree jaal mi warum dimb fali joorooy tey bañ joor bu warum dimb fali joor Cheikh Ngomay baayam. Waaye nday njaay sa yaay, Cheikh Mbay ko doy sa baay lat moom la ñu jagat ba bër ci démb te neeguñu koo suul. Waaye ay daay sa maam, maam te mbaay la ñu wooye sa bàjjenooy. Waaye Cheikh Mbay ak bëggooni rakkam lool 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 lool. Ma mbaay ngay saanu. Waaye jëli leen, jëli leen, jëli ñëw na, laay lay la laa, jëli ñëw na, jëli leen, jëli leen, lat ñëw na, wooy ma lat mbaay garam ñi teew na, laay lay la laa. Ma dey jaag sama sang bi lambaaye buy ci mbaar asu jaag la ni wooye sa yaay, waaye tabaraay sa yaay. Ana góoru daba jaaga caan, ana góoru sey na bugeey baayu gan firi jaag baayu daaw mbaay mooy sama kalaafis ee daaw mbaay mooy sama kalaafis daawur lañ ko duppee. Waaye kooku xuja sàkka yaayam, xuja màgget yaayam, màgget kondaat ma, kondaat ma biram xew, biram xew ñu dee la seen ma taa jigéen ay jigéen yu ko faali, yu ko faali biram Ñoo ko njaay fere wàññiwul njeddum gid na nogoyey sa yaay màggetay sa yaay ee daaw mbaay jiinal ma ma mbaay ak bu bool.
Ah, nee naa la surtout xalifa bi li mu way neex na, surtout xalifa bi jëlloo bi.
Waaw waaw.
Li nga way neex na, xol tooy na, xamatuma sax lan laay wax. Donc parce que xam naa ne spécial Saint-Valentin la ñu wax, waaye yow da nga def spécial Saint-Valentin, spécial ngir sa doom, spécial Xéwal TV. Kontaan naa daal. Ma ciy am rek beneen rek bu ma ciy sànniwaat rek, loo xam ne il faut nga ñamal ma ci tuuti rek, mooy mbëggeelu appartement yi.
Tey mbëggeelu appartement.
Waaw, mbëggeelu appartement yi tas na dëkk bi.
Bu poos jeexee appartement jeex. Bu poos jeexee mbaay.
Waaw.
Appartement jeex.
Dëgg la.
Nit boo ko bëggee da ngay bëggi bokkam dëkk ak moom. Lu mu xam wax la, loo xam wax ko, lu mu am nga gis lu bokkam am, nga gis lu mu am mu doy la. Waaye boo bëggee nit alal, bu alal ja jeexee nga bàyyi ko mbaay.
Dëgg la.
Wallaay looloo waral mbëggeeli appartement yi, danaa takk ma wutal ma appartement. La nga yor bu jeexee mbaa mu wàññeeku ñu seeti sa moroom. Kon nañuy bëggante rek te Yàlla tax.
Dëgg la.
Lay mbaay.
Macha Allah, neex na. Dafa mel ne waa régie ñu ngi may signalé. May ma tuuti rek ak grand Pape Mboup sama réalisateur ak sama caméraman Modou ak yàgg sa wax Didi, may leen ma tuuti rek ma jox sama papa ñu tàggatoo. Papa, nooy tàggatoo wee?
Waaw, li may tàggatoo mooy di ñaan Yàlla seen béréb bi ñu nekk muy Xéewal TV, seen béréb bi ñu nekk muy Xéewal TV, Yàlla def fi jàmm, def leen ay xéewal te Yàlla may leen fan wu gudd ak wér, defal leen nag gudd fan, wér, bari xaalis, Yàlla gëir leen ci boppam. La dégg.
Waaw.
Dañ ni bala nga ne naam day fekk ni yaa ngi fi.
Dëgg la.
Loo jàppul doo xam nu mu mel. Jàppal bañ a bàyyi.
Dëgg la.
Macha Allah, ca kaw ca kanam.
Incha Allah.
Ndax nit bu fekkee dafa toog ak yow, nekk ak yow, nga jur ko, yar ko, war ngaa xam ci moom lu bari. Suñu neexee nag ni Saint-Valentin la, mais yow it Saint-Valentin suñu neexee wax ci de, ndax xam nañ ko, gis nañ niñ ko téye.
Dëgg la.
Noonu nga ko téye nag moo tax nga ñemee toog ci télé bi di laaj kan nii nan la ñuy téye seen sëy, ndax yow ko téye sa sëy nga, man xam naa ci dara.
Dëgg la.
Demoo bari wooy wax xuloowoo, kon macha Allah.
Am ñaanu baayam.
Waaw.
Ndax nag lab mi li ma ko woy léegi ci baayam, dafa bëgg baayam, moo tax mu bëgg bàjjanam. Dafa jël baayam tenir ko, téye ko, mu feebar, lat demul, lat dikkul, lot soluwul, lat demul fenn, lu baayam rek la am soxla. Bu xëyee ma nga dukki dukki, ma nga sang, ma nga jox mu lekk, ma nga jox mu naan, ma nga toog di bés baayam. Ma mbaay ngee saanu xamoon nga ni sa ñaanu baay ga dalay dal, ndax dangaa yërëm sa baay te bëgg ko. Baayam ci poojam bi la génne àdduna. Kon nag barke baay te barke ba da koy topp nag, ma mbaay ngee saanu.
Dañu ni nit jëfam làmmiñam tooke la ci. Lii mënu ko waxal boppam. Mais boo dee bàjjanam nogoy Lat Mbaay, dama ne nit jëfam làmmiñam tooke la ci ba du ko mën a waxal boppam. Waaye boo bokkee baayam benn baay, yar ko mu juddoo ci sa kanam, nga wëlbati ko toog ci télé bi waxal ko lii, baa nga toog ci dëkk bi waxal ko lii, ñi ngi koy waxal dinañ ko gëm ndax yaay bàjjanam.
Wallaay mbaay.
Te bu defoon lu ñaaw baa mu wax ko.
Wallaay.
Kon it néew ma doo ko wax, waaye kon nga sañ a noppi.
Way nit ku baax day yaru te teey.
Moo am solo nag.
Lat Mbaay daa yaru te teey, nit ku baax ee Lat Mbaay daa yaru te teey, waaye ma ngay jaabooy ki ma xool ba mu mel nii, laaj leen ma mooy kan. Kër Jóob la nu koy wax, sopp Sëriñ Saaliw Mbàkke, borom dafa moorooy salon baa nga ca Medina Fall, pencum Cheikh Ibrahima Fall ooy Kër Jóob Amadou Fall Zayel Njaay biira njabi ci jàngaay moom ab yee bopp bi way Coro Jóob borom salon bi ci pencum Cheikh Ibrahima Fall, man Coro mënuma kaa fay, xanaa dama koy wéy ba mu neex. Ay waay nit ku baax yaru te teey, ana Lat Mbaay daa yaru
Njaay nee na rafet day niroog mbaax. Ndeysaan. Ci xar kanam taar def ci xol kiñaan. Ku la gis bëgg la mbaay, ku la gis sopp la. Li nga nekk sama soxna taxul ma wax loolu. Ku baax nga, ku am yar nga, ku am teggin nga, te ku ma sagal nga.
Macha Allah.
Yàlla na la Yàlla taxaw.
Amin.
Yaag sa njaboot, Yàlla na nga fekk sa léppi njaboot.
Amin.
Ci barki Njol Mag.
Amin.
Mais la dégg kontaan nañu.
Billaahi.
Mais nag Man it da ngaa wax ki la habillé, man it damay wax.
gën a kontaan. Waxal.
Xam nga ko ma habillé? Yves, jëkkëru kii la dégg baay bii moo ma solal, takkal ma ba ma rafet, jox may weer. Xam nga sama kan bu ko defee ba ma toog ci télé. Noo ko baax nga Yves, guddalu fan, wéral. Barke Sëñ Bamba. Olof Njaay nee na ki am kook naan la góoxal, bu amee këll kaay sukk la lay wax. Rafet day niroog mbaax, Yàlla di bind xar kanam taar def ci xol kiñaan. Te nag keppaaru caxat su ci mag yendoo war naa gërëm la mu law. Dama ne walum dëgëj la dina mokk su dégg doo dégg kàndang kooku mos a dégg, maa la ko wax lu leer.
Macha Allah, am na solo. Nee naa leen kookooy baayu Khadija, kookoo ma sagal, kookoo ma dooneel, kookoo ma tenir ngom fari cumbaan ma ca seew gàdd. Nee naa la yow dundal, wéral, amal jàmb. Maax yow nee naa la papi et mami, dund rek, dund rek santa waaw.
Kon sama yaay may ma chéri boy damay sëy ak moom, boo ma ko may woon du ma la ko baal. Ee kon ma xaru mbaa ma dee moo ma gënal yaay. Alay la la alay sama carrément su ma nalee lay amay may la. Ay waay ana baayu Suleymaan li ma jaral yaay. Lay lay la li ma jaral yaay. E jaral na ma jël yaay tëmbal ko ci teen, mbaa nga jël baay tëral ko ci raay. E kon ma xaru mbaa ma dee moo ma gënal yaay. Alay lay la la alay sama séeri is kaay ma na lee lay la ne may la la. Bamba ku mbaay nga bokkal yaay, Cheikh Mbaye la nu woo seen baay, Ousseynou Mbaay nga bokkal yaay, waaye Mohamed Mbaay nga bokkal baay, kooku Ousseynou Mbaay ay baayam, Rama Mbaay nga bokkal baay, Bige Mbaay nga bokkal baay, Adama nga bokkal baay, kooku Papa Diop Mbaay la nu wooye baayam, Demba War la nu wooye baayam. Yaay lay la la ma jaral yaay, te jaral na ma jël yaay tëmbal ko ci teen. Ay waay mbaa mu jël baay tëral ko ci raay, waaye ma xaru mbaa ma dee moo ma gënal yaay.
Noonu kontaan naa, bég naa. Nee naa leen waa régie tey dinañ ma rey, waaye nag lu mënul ñàkk rek faaw mu am. Dama bëggoon def sax affaire bi surprise ndax samay waajur ngeen yéen ak sama papa bokk, mais dama ko bëggoon def surprise, mais xam naa ne lu ñu naan rek lu ko jar rek a ko jar. Waaw, xuus nga ci ba ci biir, donc làkkatu amatul. May am mbégte ak contentement bu baax tamit di ko jaay jëfee sama cousin bi Daawur, naan la yàlla na loxo bi wér, li ngay def am na solo loolu, na gaa yi gaaw xool ci yow, ñëw ci yow nga defal leen lu chon. Nee naa leen du ma fàtte nag ki ma solal tey muy Baali Aan, nekk fee ca keppaaru sëñ Abdou Karim. Bu ma demee fekk foofu Njaga ak Malick moo ma def nii ci robb. Nana Baas tamit duma ko fàtte, kookoo jaar fii ci bopp bi, buri moo jaar ci kanam bi, sama réalisateur Pambour. Nee naa leen yàgg duma bàyyi kenn utaas, ñëpp ñuy ci biir njoogu. Donc ñuy jaay jëfee rek ñëpp di ziar, di wax rek toujours ni ma koy waxee naan feccum liir bu neexee nday jaay jàpp ca mbagg ya. Sama yaay booy boobu Njaay jaata Njaay naan la dundal, sama bàjjan, samay maam, samay bàjjan, samay doomu baay, bàyyiwuma kenn. Waa Xewel TV nguy ba ci Ousmane ba ci ñëpp, bàyyiwuma kenn. Mati sëñ Bas Bamba Xewel nag nee naa leen kookoo yaatal, kooku moo accompagner, kooku moo soutenir, kooku moo téye, kooku moo lancé, kooku moo balance, kooku moo def lépp. May jaay jëfe ñëpp, sañu ma ko tamit di toog ba jug te tudduma sama sëriñ boobu njegéen maam as sapateex Demba Yoro maam Ëmma Deex ñey wa ca Saalum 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 boobu. Nee naa la ñoo ñooy sama yaakaar tey ak ëllëg, mënuma leen a fàtte saa su nekk. Di ziar Daba Ndiaye, Simu Diouf, Ndana Bass Afia, na loxo bi wet, di jaay jëfal ñëpp. Waaw, naan leen spécial Saint-Valentin, bye bye ba déwén.
Ba déwén.